بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Mu mel ni boo gisee sunu borom téere bi muy wàcce, te téere bi mu fas yéene ñu ci jëkkoon a jot ak ñiy mujj ñëw ba ila yawmil qiyaama, ñu fas yéene di jëriñoo téere boobu. Foogoon nga ni téere bi bu ko wàccee dañuy seet ñu koy yenu ndax bari waayu téere bi, waaye nga gis ni téere bi mën nga ko jël def ci sa poche. Moo tax wax ju bare amul solo, xam liy jëriñ boobu rekk moo am solo. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn joxu ko mujiza. Waaw, dafa mel ni dañoo wax ni sunu mbokk Mamor Cissé, ah Mamour, waaw kay ni ngeen bindee la, bu dee Mamour du am waaw. Mamour Cissé bokk secrétaire général bu PSD jant bi, ñu ngi koy gërëm di ko nuyu ak ñi mu àndal tabarkalla. Seen teewaay rëy na ci njaboot yi, yéen Yàlla fay leen ci yëpp tabarkalla. Ah, bu dee maître Moustapha wax nañu ko léegi ba noppi tabarkalla. Waaw, mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn joxu ko mujiza, parce que boo gisee ñu jox yonent yi mujiza, parce que esprit sans mesure boobu moo taxoon il fallait que mujiza ñëw pour nit ñi mën a am lu ñu nangu. Mais yonent bi li ko Yàlla sant mooy mu fexe ba esprit sans mesure, mu fexe ba mu def ko esprit sur mesure. Te bu xasee ba am borom dootul soxla ñu di ko jox mujiza. Moo tax alquran ay amsaal rek moo ci nekk, parce que nit ki ñu travaillé jox ko données yi mën na xalaatal boppam ba yegg fi mu soxlaa yegg. Waaw, looloo tax nag ñu jàpp ni kon xadiisu yonent bi comme ni ñu ko waxe woon mooy langue bi nga xam ni mooy traduire texte coranique, parce que luga du ko traduire, dafa am ruuxu boppam boo xam ni bu dul sunna yonent bi doo xam fan nga koy trouver. Waaw, mu mel ni boo la seetloo ca Ndar, Xalifa Mbay sax laaj na ma lu ñu tudd an nutaqa, yonent yi nga xam ne dañ leen tudd an nutaqa, maanaam mooy niñ ko mën a firee firi bu simple mooy les correspondants. Waaw, journaux yeeg télévision yeeg yépp bu ci ne léeg-léeg dara xew ñu ne nañu envoyé seen correspondant ba fa ne mu wax leen la fa xew. Waaw, mu mel ni Yàlla itam ci façon bi mu bëgg a jariñe nit, lam leen war a jariñe ci moom rekk la mën jóge, waaye fokk mu wut ñu nga xam ni dana def ci ñoom lu ñu mën a jële xalaat ba def ko ci nit ñi. Waaw, Tax parce que dafa bari ñuy xalaat, mais seen xalaat li ci ëpp dafay dellu ci fiction, waaye du dellu ci réalité. Looloo tax ku ci nekk ak instrument yi ngay utiliser pour mën a saisir. Gis nga bët leer fe mu ni nangama nga nële. Kon bët ak condition yu mën a daje ci moom, fokk ñu wut lu ko niital. Dul loolu dafay jeneer, te jeneer ba mën na antu comme mën na bañ a antu. Waaye itam xel beneen genre bët la, waaye itam leer gi bët di soxla pour niitoo ko bokkul ak leer gi xel di soxla pour niitoo ko. Looloo tax nag Yàlla di soxla kiy niital xel bañ a tënk boppam ci fiction te tënk boppam ci réalité. Bu gisee muy wax ci wàllu yonent bi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa. Loolu moo tax benn li ñoo tuddee bidimensionnel bu nga xam ni dafay dépasser njort yi, parce que njort même bu rafet bi jarul wóolu ba mu jeex, ndax da nga dul xam ndax ñëw na ci contexte am wala ñëwul ci contexte am. Tax sunu boroom li mu njëkk a choisir mooy wutal nit ñi ku leen sorewul. Puisque sunu borom bu yónni woon malaaka yi ñu ñëw transmettre alquran nit ñi rekk du leen jariñ. Mën nañu transmettre alquran yonent bi parce que disposition yi war a tax mu recevoir waxyu bi mu ngi ci moom. Mais bu malaaka wàccoon bëgg a wax ak ku Yàlla préparé wul, coow lay bari. Waaw. Ah, dafa mel ni ba tey soxna Mame Bassène bu Sëriñ Pape Malick moo yegg si léegi, ànd ak Hadj Ibrahim Gaye, tabarkalla, ak Xalifa Diagne. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, tabarkalla, di yóbbante nuyu ca sëriñ ba, di ko ndokkeel ci koor gi. Ku ragal koor la nag lay, ndeysaan.
Looloo tax bu malaaka bëggee wàcc wax ak ku ñu waajalul ci moom mu war ko recevoir, coow la dafay bare. Waaw, looloo tax sunu boroom wàllu waxyu ak wàllu nubuwa bëggul pexe mayewul nubuwa, pexe it mayewul waxyu. Sa baay nekk yonent it du tax nga nekk yonent, parce que du affaire principauté. Moo tax inna Allaha astafa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alalamin wa dhurriyatan baaduha la wax min baad. Yàlla nee na maa tànn Aadama, mu dox la mu war a dox ba noppi, ba mu fa jóge ma tànn Nuux, ba mu fa jógee ma tànn Ibrahima ak lu soqi ko ci Ibrahim, ba mu fa jógee ma tànn ala Imran. Tabarkalla, Muusa dugg ca, Isa dugg ca. Mu bañ tudd nag ki ko yitteel, ah xam na ne bu ko tuddoo it xel yi danañ ko daj. Mu ne zurriyatan nag baaduha min baad, maanaam du ku soqi ko ci yonent yi rek seddu nga ca. Ñennat ye seen tànk te giw kiwul seddu nañ ca. Waaw, looluy tax ci wàllu nubuwa boobu daf di ñaari domaine lu ñoo tuddee babul mubayana ak li ñoo tuddee babul musharaka. Dafa mat a xàmme. Maanaam dafa am domaine yu nga xam ne yonent beeg ñi ci des ñoo ci yem. Yitte bi ci ñépp di def, bu ko deful am ñu ko raw. Du tere nag li ko Yàlla yéene di ko ko jox, loolu domaine boppam la. Loolooy mubayana bi, moom la ñoo tuddee dissimilitude. Ak similitude bokkul. Similitude mooy musharaka bi, dissimilitude mooy mubayana bi. Foofu lay tàqalikoog ñoom. Waaw, looloo tax nag huwa alladi baata fi l ummiyina rasulan minhum. Waaw, Yàlla buy yónnee day seet koo xam ni dafay xeetoog ñi mu yónni, ñi mu yónnee ci ñoom. Bëggul kuy ñëw dépasser nit ñi, amee melokaan bu la nit ñi wattoo. Waaye du tere it nag nga am loo nangu, ndax ku lu sut nga ni ko njool mi wàññiwul dara. Loolu mooy li leen Yàlla sedd. Li ci des nag fi li ñuy poser problème yi. Nga koy wax keroog benn mbokk mu ree ba bëgg a dee. Dafa am ñoo xam ne bu ñu fekkee sëriñ muy ndekki sax, ñu bëgg a gëm ni du sëriñ, parce que defe nañ ni sëriñ warul ndekki. Xam na nag séeréer yi dañu ree ba bëgg a dee. Waaw, waxin la rek. Waaw, sëriñ de naan kafe sax ñu ne ah dafa ni yéen leer ngeen di dunde, ma ne ko ku ko dunde ba watan yàqu. Waaw, ba duggee ci boutique ñu ne waaye kii lu muy wut ci boutique yi, ma li hada rasul waaw yakulu taam wa yamshi fi l aswaq. Waaw, or que foofu mooy babul musharaka, yàgg nit ñee ko bokk. Boo demul xotti ji tissu doo solu.
Boo jëndiwul mburu doo ndékki. Aaye kese kese kenn du ko ndékki. Waxin la.